Auzu billahi sami al alim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbil ajmain. Mbokku jullit yi, mbokku internet yépp, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di ñëwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne moom mooy Les Grands Secrets Coraniques, nga xam ne waxtu wu nekk ñu ngi ci séddoo ak yéen yenn ci secret alquran yi nga xam ne, comme niñ leen koy waxee, ne képp ku ci mooy di ko jëfandikoo ci ni mu waree, boole ko jub ak sellal, Yàlla mën naa faj sa xaajoo te yombal say mbir yépp ci zaahir ak ci baatin. Tey jii nag dañoo ñëwoon ak yéen ci li nga xam ne mooy xaatim bi ngeen di gis nii, nga xam ne xaatim la boo xam ne, macha Allah, lu am solo la ci dundu doomu aadama, nga xam ne dana yombal lu bëree bëree bëri ci dundu doomu aadama. Yombal gi nag mi ngi aju ci ni nga xam ne noonu la koy nit ki di jëfandikoo, ndaxte gis nañ ne waxtu wu nekk dañuy am ñoo xam ne dañuy oo di ñu wax ne dañoo nekk ak seeni papa, wala dañoo nekk ak seen nijaay, wala dañoo nekk ak seen mag, wala dañoo nekk ak seen rakk koo xam ne mën na leen a dimbale pour seen bundu àddina yomb, te ñooñu duñ ko def. Loolu nag dafa am ñoo xam ne Yàlla da leen a bindee noonu, duñ mën a dimbale, yëkkati dimbale doomu aadama ngir mu dem, waaye mën nañ di ko dimbale ngir muy faj nag ay aajoom, waaye bugguñ muy amal boppam, di taxawal boppam. Xaatim bii nag xaatim la boo xam ne, incha Allahu, képp koo xam ne bëgg nga dara ci nit ak lu mu mënti doon, incha Allahu, boo ko jëfandikoo yee, Yàlla mën naa def nga am sa bëgg-bëgg boobu nga am ci nit kooku ak ku mënti doon. Xaatim bi nag, ni ngeen ko gisee nii, nii lañ koy bindee nii, ni ngeen ko bindee gisee nii, noonu lañ koy bindee. Soo noppee, ci digg bi ngay def sa tur ak turu ki nga xam ne moom ngay laaj. Gannaaw loolu dafay ànd ak yére koo xamante ni, maanaam ki nga xam ne moom nga bëgg ci moom dara, da ngay ut daggiti yéreem, nga boole ko ak sa daggiti yére, nga def ci suukar ak itam li nga xam ne moom mooy renu ngéejaan, moom lay àndal, renu ngéejaan. Boo ko amee, da nga koy lem ci kayit gi, nga def ko ndombo boo xam ne dafay am juróom-ñaari gaw, nga takk ko lu toll ci 14 fan. 14 fan yi nag, soo ko takkee, juróom benn gaw yi rek moom ngay gaw. Soo demee ba 15 fan bi mat, incha Allahu, ci ngay gaw juróom ñaareeli gaw bi, nga dem ci moom, nga laaj ko loolu nga xam ne moom nga bëgg, moo ne sa yitte. Incha Allahu, boo ko ko waxee, incha Allahu, ak fu mu ko mënti fekk ak lu mu mënti def, dana ko bàyyi, fajal la sa soxla boobu ak lu mu mënti doon. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi naan ñaanal ñëpp Yàlla, di wax ne loolu lañ leen indiloon tey. Ñu ngi ñaanal Yàlla ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ci lali hôpital yi, yal na Yàlla yëkkati la, fëgg sa bopp. Képp koo xam ne yaa ngi ci prison, yal na Yàlla génnee la ci jàmm. Yal na Yàlla def jàmm ci Sénégal te def ko ci àddina bi yépp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Auzu billahi sami al alim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbil ajmain. Mbokku jullit yi, mbokku internet yépp, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam.